Rëy nag jëm ci kii di ndaxte donc seetaan nga ko, yan njàngat nga ci bëgg a def?
Comme ni nga ko waxee Diagne, il n'avait pas à sortir parce que ku nekk xam na ni coow loolu am na ba nit ñi fàtte ko, ba ku si nekk nekk ci leneen nam nayu mbili bi ci Mario Mbaye. Moom à chaque fois bu ñu ko laajee day neen ma day ne ndaxte rakkam la, jigéenam la, parce que benn passé nee na moom bu sëy ak nit ba pare wëlbatiku di la wax aussi lu ñaaw. Parce que sànq ci ngoon maa ngi seetaan benn vidéo, benn xaritam ne ko sa nijaay démb génn na di wax, mu ne moom nijaay ji bu ko tàggu woon du génn di wax, mu ne parce que warul woon a wax, mu ne moom ndaxte jigéenam la te ndaxte aussi rakkam la. Te tey jàpp naa ne tey loolu la ñuy xaar ci góor. Bu la Yàlla boole woon ak jigéen ba tey histoire am, nga bañ a toog di ci wax, parce que tey ki gënoon a war a nekk ci place wax muy Mario Mbaye, kooku waxul. Donc lui, il n'avait pas du tout à sortir et de parler. Tey quoi qu'on puisse dire, man déglu naa ay kàdduwam, du ma ne lu mu wax am na, du ma ne amul, mais tey bu ñu tegoon bosam nga teg bosu ndaxte puzzle bi day posé waat. Te tey bu posé woo kàddu ndaxte boo xoolee ba xool daa mel ni sax moo gën a taxaw sax bi nijaay ji wax. Li Jimbori wax, man dama si rebondir waat, parce que tey quoi qu'on puisse dire, ñoom ñoo nekkoon mag ji, ndax moom moo ne fekkee na, gis na fa la ko lépp fekk. Comme moom tey depuis coowal bi mënoon na ci woon a xar li nga xamante moom mooy tànk tubayam, parce que tey ak lu ñu mënti wax, Mario xale la, mais ndaxte aussi tamit xale la, ñoom ñooy ay mag, comme ñoom ñoo waroon a woon a woo xale yi waxtaan li nga xamante ne ni moom mooy ñoom. Mais man la ma gis démb mooy paa bi la mu def mooy door doom làkk doom, parce que tey ndaxte génn na wax na Mario loo xamante ne ni mooy loolu noonu, paa bi tamit génn défendre li nga xamante ne ni moom mooy Mario. Daanaka tey bépp kàddu rek boo xamante ne moom ndaxte jëloon na ko teg ko ci kaw Mario Mbaye, la nijaay Mario Mbaye jël teg ko tey ci kaw ndaxte moom moo ëpp sax la ndaxte sax waxoon tey ci kaw Mario. Te tey moom loolu noonu waru ko, parce que moom mag la ak lu mu munti demee, même bu fekkantoon ndaxte tey moom la mu ko doon waxaat loolu am na, kenn xamul ndax am na wala amul, mais moom bu fekkente ne moom li mu wax loolu noonu am na si ay diiram, waroon na koo sàngate sutura, parce que moom am na ay doomu jigéen. Tey doomu bu jigéen bu defoon tey naka sudul loolu, buñ ko waxoon li mu jël kàddu yi nii teg ko ci kaw ndaxte du ko neex. Comme moom waroon na woon a taxawee taxawaayu kilifa mot ko sëkk, mais amoon droit di génn di jël ay kàddu yu ñagas di ko teg ci kaw ndaxte. Te moom ba mu naree génn wax waxul ko, waru woon xaar jusqu'à présent muy génn di wax. Mario Mbaye moom ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xamante ne moom yëkkati na ko gannaaw bi nga xamante ne loolu bi nijaay ji génnee wax, moom taxaw na ne nijaay ji waru woon a wax te ndaxte rakkam la, jigéenam la. Mais nijaay bi na xoolaat bu baax a baax naka lay communiquer, parce que tey doo yàq nit pour defal nit, même bu fekkente ndaxte tey ñu bëri tey dañoo jàppoon ni xëy na clipam bi mu doon génnee loolu moo taxoon mu génn toog ci benn plateau yàq lu toll ni xet keteme ki nga xamante ne moom mooy Mario Mbaye. Mais moom mag la, il ne devait pas parler comme ça du tout. Mais démb moom def na ko, wax na daal loo xamante ne daal moom noonu la ko gisee. Mag la, mag buur la, kenn du ko dépassé. Waaye tamit nag na xoolaat bu baax a baax ni muy communiquer, parce que tey Mario Mbaye ñoom nee nañu ba fii ñuy wax ak yéen, ñoom nee nañu ba tey divorce amul. Ko man tey jàpp naan tey boo nee diggante divorce amu ci, ko waroon na waxee woon neneen sans pour autant muy génn naan ndaw si lii la, lii la fi doon def ak moom moo def lii ak lii ak lii. Loolu rafetul ci kilifa. Boo jiitee say njaboot da ngay yemale ñëpp, dajale ñëpp, taaj leen. Li ngay wax kii nga wax ko kee, waaye doo jël doom dóor doom di ko dóor ci kaw doom. Loolu man kii jaaj naa d'accord ma ci. Te nag nekkul question que ni ma nekkee jigéen loolu moo tax, parce que tey Jaañ ku ci nekk da nga koy xoolee rek, bu fekkontoon yow la, ku ñu la ko defee du la neex.
D'accord.
Voilà.
D'accord, jërëjëf mbokk yi, ñu wax ci leneen, bokk na ci affaire vol présumé bii ñu wax artiste bi di Soriba, nga xam ne ñu ngi ko arrêté fële ci aéroport international Blaise Diagne, moo doon dem fële ca Zénith. Dégg nañ ay rumeur yu bëri nag ci réseau yi, mais la ñuy jàpp rek ni kii di artiste bi di Soriba, amoon na yenn vidéo yu ñu gisoon yoo xam ne caméra cachée moo ko filmé woon kër Boubacar Diallo, su ma juumul.
Amoon na démb tamit retour de parquet.
Waaw, mais vidéo yi bi mu génnee moom sax ñëwee na ne que ni lii du kanamam, du moom. Mais tey Waaw, d'accord.
bii tamit daa ñëwaat. Devant les enquêteurs.
Mais Soriba moom boo daa dëgg liggéeyu jàmbur.
Sax nga war a garabu jàmbur.
Ah, Yàlla na ko Yàlla suturaal ko bu baax. Mais Jumbo, artiste bu ñuy jëm ak a tuumaal ñaari yoon que ni dafa jël alal bu mu moomul. Loolu du yàq ci vie, waxuma la vie privée am sax, mais ci carrière am ak soxnaam yi mu am ak ci kër ga mu dëkk, nga xam ne day am ndey am baay. Ñu lay tuumaal que ni da ngaa jël alal bu toll ci 500 xaw ma nangami million ci artiste boo xam ni réew mi xam nañu la. Kon ndaanaan bi de fur et à mesure ñuy dem, Turam mi ngi commencé yàqu Jimbori, même bu dee amul sax, à chaque fois ñaan yaa jël, yaa jël, yaa jël, arrêté nañ la, arrêté nañ la. Lan lay def ci nit, Jimbori? Waxuma sax artiste, mais nit.
Waaw, mais xam nga Sóoru Ba.
Waaw.
Xam nga Sénégalais yi liñ seq ak moom mooy way. Way lañ seq. Xam nga waykat, ñun way lañ seq ak moom. Soxla sax soxlawuñu vie privée bu dëgg. Mais léegi ginnaaw nag lan moo indi vie privée Sóoru Ba, yaa ngi dégg? Du noonu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ci askan bi. Loolu lu tax léegi nee nañ oto bi am na oto boo xam ne daf ko jënd, oto bi dafa def dafa dañ ay nit ñoo ci yéegoon def naka su dul noonu. Oto boobu moom mu jënd ko 2 millions nangam. Oto boobu la ñu ko dugal pour mu ñëwoon dem pour jël vol dem France, ñu jàpp oto bi yóbbu ko. Léegi moom li indi wax bi jaañ naa te wax bi leerut mooy oto bi moom dañ ko ko jaay. Kan moo ko ko jaay?
Waaw.
Kan moo ko ko jaay?
Waaw.
Waa léegi xam Waa xam nga tey way ak jubadi ak nattu du benn.
waa les informations.
Léegi ñun il faut ñu xam Sóoru Ba bi dafa am nattu wala dafa jubadi wala lan la. Amul lenn lu ci leer lu wane ni moom day dogaale ay nit jël seen alal, amagu ci. Dafa jënd nangam te oto boobu dañ cee gisoon nit da koo jëloon attaqué ci ay nit, ñu xàmmee ko boobu ba léegi ñuy wër oto bi. Oto bi la ñu xàmmee aéroport, xaw ma kan moo ko boole. Xam nga ñu jàpp ko si lijjanti mbirum oto bi, lijjanti waale affaire am bu lii. Parce que Jaañ, ma wax la benn affaire.
Waaw. Allez.
Am na yoo xam ne bugguma ci woon wax, mais dinaa ci waxaat. Ku bëgg nga déglu, ku bëggul ça va. Xam nga mooy lan? Parce que xam nga Jaañ, danoo toll ci jamono boo xam ni wax ci Jimbori ak wax ci say mbir dox du benn.
Ok.
Donc yegg nañ foofu. Parce que xam nga léeg-léeg nga dégg ko xam ni mun na wax Sidi Diop wala mu wax Matar Diop suba teel wala mu wax Waly Seck, fekk waxul wax ji, dafay wax pour vie bi ak moom wane ni moom li muy def moo ci mën. Léegi soo waree dem ba taxaw yow nga wax Sóoru Ba, ah, comme dafa jël nii dafa wala dafa jël naa. Léegi yow li mu def nga ñu ñëw pour wax wa ilaa wala yow da nga koy utile fii wala nangam, parce que boo ba léegi version yi bokkuñu. Bari nañ torop.
Waaw.
Bu dëgg.
Wax ci bari
En tout cas nit la ko xam ni liggéeyam moom mën na ko, mooy way. Mën na ko déjà. Ba pare ku mën way ci Sénégal gii, mën musique, léegi kan la ko mënal Sénégal gépp? Kon musicien mooy loo xam ne ñun ñëpp dañ ko bokk te mënuñu ko séddoo. Léegi kooku léegi bu nekkee ci jafe-jafe, ndax ñun dañoo war a taxaw ci xool la xool li mu def, suñ ko ko mënee nëbbal nëbb ko, suñ ko mënul nëbb bañ cee yokk lu ñaaw. Est-ce que Jaañ mënta nekk?
Waaw, dëgg la, mën na ne waaw.
Mais tey xoola, am na ñuy toog ci télé yi di ko waxee version boo xam ne di même bu ci génnee bu wayatee lu neex am na ñu ko dul déglu. Am na ñoo xam ne yàquñu waaju de, way yi mu wayadul la ñuy ñëw pour yàq pour bu ëllëgee. Loolu dafa ñaaw bu dëgg. Mais nag soo nekkee ku ñëpp di teg bët, Bu dëgg da ngay moytu.
Da ngay moytu.
Man benn yoon laa Benn yoon laa ko gis keroog.
sax am na. Muy mi suba teel.
Waaw, bu ñu gisantee aussi mu ne ma man bëggoon naa am sa numéro, ku ma neex nga. Man tamit ma ne ko ku ma neex la, parce que wax dëgg Yàlla dama koy seetaan.
Waaw.
Bu ma gisee tamit ñu ne jàpp nañ ko, su ma la waxee neex na ma, neexul.
Neexul kenn.
Su ma sañoon fa mu bëgg, parce que dafa bëggoon dem dimbale Sidi Diop. Kon ñun bu ñu sañoon mu yegg fa mu bëggoon a dem. Ba pare dégg naa soxnaam aussi ku ko jege la, moom tamit ku jege soxnaam la, parce que keroog wax na ko.
Xaritam la, waaw.
Léegi xoola mbëggeel ak xaritoo. Kon dox na ca, parce que keroog la mu wax ko Sidi Diop xaritu jabaram la. Est-ce que xam nga xaritoo? Ba mu ñëwee ci mbëggeel ne ko man maay xarit nangam nangam affaire yooyu, est-ce que xam nga mbëggeel lan la ko tontu?
La la ko tontu?
Ne ko man maay mbëggeel, fu ma xas a dugg man maa la ëpp doole fuuf. Gisoo sa xarit ki nga bëgg da leen di jaxase, mais bu amee jabaram bëgg ko ba pare ñu xaritoo waat teg ci Ndax jafe-jafe yi su ko dee am, waxuma musique bi, mais nañ xalaat nit ki ba pare, parce que musique du nit, lu nit di doxal la. Du dëgg, nañ wax kaa bi quoi, mais ñii yokk kaa bi daal jànnaar affaire boobu jaaxal na ma ci moom torop. Ba pare génnee na cassette bu bees. Xam nga man daal vraiment su fekkente ne génn na ci lii. Aussi xoola na fexe mu wut encadrement bu baax te lii bañ ko dalaat. Ba pare gars yi waxatuñ ci bii de, ñu ngi fàttali yeneen ak yeneen yoo xam ne defoon na ko.
Jotoon na fi jàll.
Waaw, parce que Sénégal noonu lay def. Soo ak su Jimbori amee problème bii, Jimbori ya nga romboon yooyu yëpp la ñuy indiwaat teg ci taabal bi. Ba pare dañ koy kaawaat mu bees, di woowaat nañ ko seexal, di dolli problème. Wax dëgg Yàlla nañ xoolaat daal.
Rama, vite fait, d'une manière très ramassée pour ñu mën a yëkkati kaaw Jumbo kii Soriba bi nga xam ne dañ koy jiñaat dafa luubal alal lu toll ci ay millions yu bëree bëri.